Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal, rawatina yéen ndaw ñi. Yow mi nga xam ne dangaa toll ci tànn soxna, dékkal sa nopp sëñ Ablaye Sène borom Lixlaas. Yow mi nga xam ni soxna nga, dangaa toll ci ñu tànn la, dékkal sa nopp sëñ Ablaye Sène, di nga dégg bu baax a baax. Waaye yow mi nga xam ne nag dangaa dugg si néegu sëy bees, dékkal sa nopp sëñ Ablaye Sène borom Lixlaas. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay delloo ziar baax, di nuyu ko ziyaara ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Fas yéene ñëw ci yéen ci noqta yu fasantikoo. Bismillah.
Yéen a ngi déglu kàddu bi bàyyeekoo fii ci Tëngéej, Jokkul Xeer, fi dend ak jumaay xeer. Makkaan boobu la ñu fekk sëriñ bi, fas yéene seq ak moom waxtaan bu ama am solo. Ki toll ci tànn soxna, xelam xalaat mooy kan lay tànn.
Macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan.
Loo xam ne dina ko denc, ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam, mën a am njaboot, li ñu naan njaboot gu barkeel, nga xam ne loolu la ku nekk di ñaan. Sëriñ bi, ki war a tànn soxna, kan la war a tànn?
Kan la war a tànn? Aywa, muy lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kii war a tànn soxna ak ki ñu war a tànn. Kan war a tànn soxna? Mooy ku góor koo xam ne def nañ ci moom responsabilité, won ko ni dangaa war a doon dara ci société bi, dangaa war a ami njaboot yoo xam ne da ngeen di yar ci diin islam, jàngaloon ko nag àdduna mooy lan, ba loolu sax ci moom. Bu mu demee ba mesure rek ne papa nag damaa bëgg soxna, ay la yéwén jot na léegi nag ñu waajal ko, maanaam mu tànn. Suy tànn nag dafa am tànnukaay yi fi nekk. Jigéen des na ko tànn ngir taaram, tax nga tàkk ko. Des na ko tànn ngir askan bu mu bokk, tax nga tànn ko. Des na ko tànn itam ngir alalam, tax nga takk ko. Des na ko takk itam ngir diini islam ji nga xam ne moom la làmboo, tax nga takk ko. Yooyu yëpp nag la ca gën dëgg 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 ci tànn yooyu nag mooy diineem, ndax diine islam ci la lépp nekk. Suñu ne diw am na diine rek, mooy qualité yi gën yépp mu ngi ci moom.
Qualité yi mel
Maa ngi ci ñëw. Aywa, kon suñ njëkkee ci lu tax ñu ne nit des na ko takk ci taaram, am na soxna yoo xam ne xëy na nu mu taaru soo ko takkee dootoo xamee beneen nit, maanaam dootoo xamee beneen jigéen ba tax ngay def naka su dul noonu. Kon taar bi gën na ci yow, mën na nekk. Des na ko takk ci askan, ndax am na askan yoo xam ne soo ci takkee soxna dañ lay respect, dañ lay wekk, dañ lay naw, dina tax ñu bàyyi la xel bu baax a baax. Des na ko takk ci alalam, ndax soo ko takkee ci alalam itam xëy na di nga ko mën a sàmmal alalam, moom ndaw si itam défendre ko bu baax a baax, te itam di ci am koom. Waaye diine ji nag dafa làmboo lépp, ndax diine islam moo gën a foor lu dul diine. Kon bismillah, loolu lañ doon leeral.
Yan mbir moo daje ci war a doon ci soxna si ba kii tànn gis ni kii daal mooy soxna si gën?
Waaw, Cheikh bi, xam nga suñu waxee ndaw si am na diine rek, day fekk ni moom jaamukatu Yàlla la, day fekk moom itam ñeme na liggéey, am na yar ak teggin. Yooyu dañ koy tànn ba xam ni kii kat xëy na su ñëwee ëllëg la ñu soxla, jiw bu ñu soxla, maanaam lu ñu soxla ci suuf suñu soxla, suñ ko amee ci moom, xëy na jiw gii suñ ko ci jiwee la cay ballee dinañu amal njëriñ.
Jàppoon ni léeg-léeg yooyu daje ci soxna ba pare mu ñëw fekk si tamit góor goo xam ni la Yàlla xam doy na, yu xuwaatee saaga fii, ñàkk kersa fii, dem bay di teg soxna sax lu teguwul ak yooyu. Loolu ndax mënu créer leneen ci diggante bi te fekk na bàyyiwul ci ku jigéen quoi, ci ku góor la bàyyi ko?
Ah kay, lu am solo la. Waaye nag nguur gi, ku góor gi nu muy tànne itam, ndaw si am na sañ-sañu tànn. Ndaw soo xam ne dafa gëm diine islaamam, sañ nañ man góor goo xam ne diineem doyuma du ma takk. Waaw, sañ na tànn moom ko ndaw si. Mais nag du caage nag góor mu war a tànn rek ñëw fekk ndaw si mel ni marchandise rek ne ni lii laa bëgg, ñu ne la acca déedéet. Ndaw si itam na am fula ak fayda gu toll ni koo xam ne diineem doyu ko, mu ne man du ma ci dugg. Am na sañ-sañu gis qualité yoo xam ne doyu ko ci kii, ndax suñu ëllëgee suñu sëyee mu indi gàllankoor, mu ne papa bëgguma kii. Waaw, am na ci sañ-sañ.
Léegi daal bu gisee ne kii moom xëy na ci ni mel diineem des na tuuti, maanaam yërmande des na tuuti, loxo bi tamit des na.
Waaw, xam nga suñu waxee diine rek, suñu waxee am na diine rek, mooy lépp lu lislaam gërëm mu nga ca. Suñu ne diw am na diine rek.
Dañu nekk ci penc boo gis sax muy dugg foofu dafa nekk ci Ñu bëri bëri ñooy def delluwaat bu baax boo xasee ne am na diine, ñu xam diine maanaam ci
Non, d'accord. D'accord. D'accord, comme sa question dafa riche moo tax ma ne am diine. Waaye suñ doon wax dañuy wax jigéen War na gàtt tànk, maanaam lamiñam war na gàtt, tànkam aussi noonu. Jigéen nekk na ko xam itam, jigéen du warul, maanaam jigéen du diis ba tax na waaw diis, maanaam sa borom kër wax la nangam nga voilà, dafa war a oyof. Jigéen du rëy te mooy diis rek, daanaka benn lañ. Voilà, mu ngoog. Jigéen day koo xam ni fu ci lu mu mën a jàpp lu ne, su ko borom kër waxee bàyyil, daa war a bàyyi. Waaw, jigéen, ndax jigéen su ñëwee ci kër borom këram janoog moom, daa am juróom yoo xam ne, juróom-ñaar yoo xam ne da koy dënk borom këram. Juróom-ñaar lay doon su ko joxe. Voilà, mu ngoog. Juróom-ñaar moo yooyu mooy dënk naa la samay loxo.